Mbir mi di gën a doy waar. Waaw, l'affaire de Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, Doudou Lamine Dieng. À l'instant, Libération daal di ñuy xamal affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et consorts, le VIH sida volontairement transmis lors des partous organisés à l'échelle nationale. La gendarmerie cerne les ventilateurs. Waaw, climatiseur, noonu lañ ko daal di dippee. Su ngeen ma teeloo rek, ma laat leen koy biral li nga xamante ni rek moo gën a fës ci jamono yi ñuy wax ak yéen. Lu toll ci 2 at, ay soirée partouze rek la ñu doon organiser via les groupes WhatsApp. Ñu koy daal di résumé lu toll ci ubbi ak yos, muy gel bu góor ak gel bu jigéen. Dossier yu doy waar, dossier yu tagatémba, waaye li ci doy waar mooy ñoo nee ñëpp naka dañoo amee doomu jàngoro bi nga xamante ni rek moom moo di VIH, ñu gën ko xam ci sida. Marié récemment, hôtelier ki nga xamante ni rek moo di Cheikh Ahmadou Gueye, moom nag bu ñu sukkandikoo, moom moo nekkoon foofee nga xam ne mooy ca diwaanu Thiès. Ba mu amee soxna nag, une semaine de mariage rek la daal di def. Moom Cheikh Ahmadou mi nga xamante ne rek jéggi na dayo lool, o bokkoon na ci ñi nga xam ne rek dañ doon organiser ay débat sexuel ci diggante yoos. Mu amoon nag ab jëkkër bu ñuy wax El Hadji Dioum nag, marié lui-même, mu nekkoon ab transformateur de sexe, waaye itam ñu nekk ñoo xam ne dañoo amee doomu jàngoro bi nga xamante ni rek moom moo di VIH, bi nga xam ne rek nañ ko wàll, kenn xamul nu ñu toll ci mim réew. Waaw, kenn xamul nu mu toll ci mim réew. Lu ñuy gën a xuus, mbir mi di gën a doy waar. Lu ñuy gën a dem ci bile dossier, mu gën a doon mbir mu jéggi dayoo. Waaye bi nga xamante ne moom moo di l'actualité phare, dañuy ñëw rebondissement dans l'affaire de ki nga xamante ni rek moom moo di Zal Mbaye, membre actif du groupe, amaana sax mooy cerveau ga. Moom Zal Mbaye, li muy daal di xamle rek, ba mu amee doomu jàngoro bi nag yàgg na. Face aux enquêteurs, Zal Mbaye moo ko daal di xamle, kenn joxu ko suukar, kenn joxu ko lem. Zal dafa daal di avouer ñu ne dañ ko doon pénétrer plusieurs fois. Zal Mbaye moo wax li plusieurs reprises ci ay partenaires am. Ñu ne ko: "Zal, ñan ñoo nekkoon say partenaire?" Zal di daal di xamle ñoo nga xamante ne ñoo nekkoon ay partenaire am, dañ ko doon pénétrer ba noppi daawuñu protéger wu. Ñu ne ko: "Kan ak kan?" Mu ne leen ki nga xamante ne moom moo di Dabbaax, Dabbaax bu Mame Ndiaye Savon, Dabbaax employé Mame Ndiaye Savon. Ñu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ki nga xamante ne moo di Mansour Ba mi nga xamante ne ñu ngi ko gën a xam ci Zo Balde. Zal Mbaye moo wax lii de, Mansour Ba ñu gën ko xam ci Zo Balde. Yemul ci loolu, ñu ne ko: "Zal Mbaye, ak kan?" Mu ne ak ki nga xamante ne rek nee na gannaaw loolu sax dañu ko jàppee woon li nga xam ne rek mooy ubbi da baax nekkoon yoos, ki nga xamante ni mooy Zo Balde itam nekkoon yoos, mu mel ne rek ñoo nekkoon ay jëkkëram. Yemul ci loolu, waaye nee na am na keneen ku ñuy wax ki nga xam ne rek moom moo di Fallou Diop mi nga xamante ne rek arrêté nañ ko ba mu waxee lépp. Lu ñuy gën a xuus, mbir mi di gën a doy waar, dossier bi di gën a garaaw. Zal Mbaye nee na moom ubbi la woon ci bile dossier. Yemul ci loolu, waaye nee na dafa amoon ay partenaires yu ko doon pénétrer sans gêne, daawuñu protéger. Ñu ne ko: "Kan?" Mu ne da baax bu Mame Ndiaye Savon. Ñu ne ko: "Ak kan?" Mu ne Mansour Balde, ñu gën ko xam ci Zo Balde. Ñu ne ko: "Ndax jeex na?" Mu ne leen déedéet, des na ku ñuy wax Fallou Diop. Zal Mbaye moo daal di xam lii ci kanamu enquêteurs yi nga xamante ne moom moo di les gendarmes. Yemul ci loolu, lu ñuy gën a xuus, ndekete nag dossier bi am na tànta, ndaxte dossier bi day am ay tante ak papa, am ay mama ak tonto. Tante bi nag du kenn ku dul ki nga xamante ne moo di Abdourahmane Cissé, 52 ans, jóge ba fi nga xamante ne moom moo di ca diwaanu Ndar. Moom la brigade bu Ndar daa di teg loxo gannaaw bi nga xamante ne ca Ndar lañ ko tegee loxo. Mu am jabar waaye tas. Li tax nag mu tas mooy comportement am ak ni mu meloon moom. Gannaaw bi nga xam ne rek moom mooy tantay yos yi, moom mooy tantay góor yi, moom moo nag seen tante goo xamante ne moom Abdourahmane Cissé nag mooy wéyal li nga xamante ne yu ci ëpp ci l'émission. Mu mel ne rek dossier baa ngay gën a taggatémbe, dossier baa ngay gën a doy waar, dossier baa ngay gën a lëjmbal. Zal Mbaye nee na Dabaax ak ki nga xamante ne moo di Mansour Balde ak Fallou, ñoom ñoo ko doon pénétrer, waaw, te duñu protéger. Nee na nag ñu koy def lu metti te neex, mu ciy yëg lu méttee métti. Zal Mbaye mooy wax li ni mel. Fan la wànneen di mujjee ak i gëtëm? La gendarmerie cerne les ventilateurs climatiseurs gi nga xamante ne Libération à l'instant même sur Xibaar TV HD moo ñuy daal di xamle li nga xam ne jéggi na dayo lool. Askanu Sénégal ñëpp di ñaawlu li ne mel ci li nga xamante ne jamono gi ñuy wax ak yéen doon na mbir mu doy waar, ñëpp di ko waxtaanee seeni ay fan wala sax ci bés ëllëg wala sax ci ginnaaw ëllëg dinañ jàkkaarloog le juge du premier cabinet ci li nga xamante ni rek moo jëm ci bile dossier bu sensible, bu doy waar, boo xamante ne fan la wànneen di mujjee ak i gëtam. Xibaar TV HD moom la leen di laaj. Jërë ngeen jëf.